Papa sàcc la. Secret House. Momo.
Waaw.
Ne woon naa dinaa la indil kaa bu ko gën a danse. Alors waa ji daf ma contacter. Mu ne ma Mounass.
Waaw.
Dama amoon problème boo nga xamante ne oo ma fenn fu ma koy jooyee fu dul fii. Mu ne ma ñun dañu nekk ci kër goo nga xamante ni ay nit ñu baax lañ. Ma bokk ci famille bu baax. Ma am papa joo nga xamante ni tamit moo gën ci papa yi. Duñu tux, duñu naan, duñu jël lu ñu moomoon. Waaye benn jour,
Waaw.
sam papa dafa amoon problème ci koñ bi.
Moom papam.
Moom papa. Waa ji mu amal problème tëkku ko, ne ko dinaa la yàq.
Waa ji ma amul problème moo ko wax loolu.
Moo ko wax loolu.
Moo ko tëkku. Ni ko dinaa la yàq.
Ne ko dinaa la yàq.
Ok.
Ñu teg ci quelques jours. Papa ji commencé di jël, di sàcc.
Ñu teg ci quelques jours, paa bi commencé jël di sàcc.
Di sàcc. Te loo nga xamante ni kenn mësu ko woon xamee papa ji, parce que mësu see sax yar ay doomam. Alors nee na ma suñu kër mënatuñoo teg dara ndax sam papa.
Mënatuñoo teg dara ndax papam.
Nee na ma sama yaay or yi mu yoroon, sam papa sàcc na lépp ba jaay ko. Instant bi nag lu tax ma ñëw fii, c'est parce que problème bi dafa gën a grave. Parce que sam papa dafa am ku mu sàcc ba instant bi caabi daf ko féete ginnaaw.
Waaw. Moom instant bi te paa bi mag la.
Te paa bi mag la.
Ah, mag muy sàcc. Loolu la expliqué.
Bon, nañu wax que ni papa ji dañ koo yàq ba tax muy sàcc.
Ah, yow loolu nga jàpp.
Non, loolu moo am sax.
Paa, est-ce que situation famille daw ko rek dëkk bi dëgër ak yooyu noonu? Ndax léeg-léeg gars yi situation famille bu dab la rek nga commencé kii de, wala da nga jàpp ne yàq la rek.
Non, yàq la parce que nee na ma dem nañ si ku ko ki ko takk woon ba waxtaan ak moom. Ne ko pour mu baal paa bi, mais nee na leen carrément que li ma def mënuma ko dindi.
Waa kay, léegi nag man dama am ay question nag. Bi ci njëkk bokk na ci papa ji lan la jotee ak waa ji ba waa ji tëkk ko nii dinaa la ko yàq. Waa ji nan la gisee, nan la mën a gisee maanaam jullit ak moroom ba mu koy yàq? Ndax nit balaa nga koy yàq am lu tax, lu tax nga koy yàq. Maanaam da ngeen doon wax ci ay kàddu di xuloo, wala mu ameloon la bor ba mu yegg ci xuloo, nga ne ko loo gis man la, comme ni ko gars yi defee. Ndax loolu moom yàgg nañ ko fee gis moom. Ngay xuloo nit mun la non loo gis man la, wala ba mu moytul nangam nangam, tëkku nit. Loolu moom yàgg nañ ko ci Sénégal, fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mais lan mooy cause tëkku bi? Papam maanaam paa bi nga xamante ne léegi dafa commencé sàcc, waa ji nga xamante ne moom la tëkku woon, lan mooy problème bi? Daf ko arnaqué, daf ko sàcc, dañoo xuloo, xam nga yëpp ay question loo xamante ni du ma la ko posé, mais moom dañ ko koy posé. Balaa ñu ñëw ci li nga xamante ne moom papam sàcc na, mi ngi prison. Beneen bi ci topp mooy bu ñu ñëwee ci côté yàq bi, comme waa ji waxoon na ko ni dinaa la yàq, te paa bi ku ko xam-xam ni paa bu mat kilifa la, am ay njabootam, te ay njabootam kenn mësu leen xamee ci def lu bon. Kon bu ñu commencé gis muy def lu bon, di sàcc, loo fa teg mu dem, yaa ngi comprendre. Kon kooku xel yépp ci li muy dem mooy ci ki ko waxoon. Comme ni mu la ko waxee, dem nañ ci moom mu ne non, la ma defoon mënatuma kaa dindi. Kooku bu yàggee wax loolu, bu yàggee dañ koy teg loxo. Ndax nan ngay jàppe doomu jàmm liggéey ko ba muy sàcc ba loo teg mu romb, te police moom mënoo faa dem expliquer naan sam papa dañ koo liggéey. Loolu amul fenn moom. Da ngaa sàcc ñu dem ñu naan non sam papa mag la nangam nangam, ay dañ koo liggéey, ñoom gëmuñu, xamuñu yooyu. Li ñu xam mooy yaa def, ñu fekk la nga def, ñu jàpp la yóbbu. Léegi nag dëkk bi nag wax dëgg fi Yàlla nag, lu waaye mën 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 am ko, am na ku la gën a mën. Dëgg la de, yàq gën a gaaw defar 100 000 yoon, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ni pat nekk seen ruq, jàppale nit ki rek a leen tax a jóg. Waaw, ni nga mënee yàq noonu lañ mënee defar, te dimbali rek moo leen tax a jóg. Léegi nag kii nag question bi muy laajte wala li muy laajte mooy papa ji instant mi ngi prison, lu mu ci bëgg?
Bëgg ko ko jàppale Mais Momo, damay ñëw fi nga commencé. Parce que danga ni paa bi lan la def ba tax ñu yàq ko. Pour man, nit bu la tooñee, dëkk bi dafa am yoon.
Dëgg la.
Dangay daal di dem yoon boole ko. Su ko defee ñu waxtaanee ko moom, suñ ko waree jàpp ñu jàpp ko, su fekkee moo la tooñ. Mais tey nit lu mu la mënti def nga ni non, man dama koy fajal sama bopp. Tey jii moom yàqul àdduna papa kii.
Paa bi.
Moom yàqul àdduna paa bi. Mais àdduna doom yi la yàq.
Dëgg la.
Parce que imaginer nga romb ñun la sa papa day sàcc.
Oui, sa baay day sàcc. Wala sa baay fi sàcc bañ jàpp ko.
Wala ngay dox jékk ba si yàgg dégg sàcc, ndekete yow sa papa la te ñu ngi koy dóor.
Nga dem ñu Wala nga romb ñu naan doomu sàcc baa ngi.
Alors loolu méttee ngi. Doomu sàcc baa ngi noonu. Pour man, nit lu mu la tooñ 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 tooñ, war ngaa dem si yoon. Mais
Waaye sa yi fu la ko gars yi kii, yow tamit doy nga war de.
Ah non, gars yi may contacter rek.
Nga dégg ñi leen la ko expliqué, man daal dama am problème, sama papa daal lay jékki-jékki di sàcc.
Ah mais bien sûr.
Non, c'est rek complexe.
Te gars yi loo si xamul, yow rek la ñuy déglu de.
Ah.
Parce que nee nañ Momo moom, à chaque fois ku ko déglu rek da ngay tegu si yoon.
Ah mais man moom xamal man moom balaa ma lay conseil dinaa la wax dëgg. Ndax du ma tëb tëb rek tey jii faral paa bi. Paa bi li waral mu wala li waral mu commencé sàcc, am lu tax mu dëkk kooku ba tax kooku liggéey ko muy commencé sàcc. Ñoom ñaar lan moo doonee seen problème. Conseil bi ma koy jox mooy jullit ak moromam, àdduna jarul dara ba tax ngay liggéey nit ki. Est-ce que comprendre? Man conseil boobu la am lu ma ci jox. Te tamit xam nga àdduna bi dafa gàtt gàtt boo xamante ne lu la waaye def rek bàyyi ko suñu borom. Ndax xam naa ni yaakaar naa fay suñu borom moo ëpp 100 000 yoon doole sax fay. Yaa ngi comprendre? Beneen tamit mooy bu ñu ko mënee dimbali, ndax tamit xamuñu lu mu sàcc ba tax ñu mën koo baale. Ndax tamit duñ ñu sàcc na rek léegi xam nañ ni léegi da wérul wala dañ koy liggéey muy sàcc, ñu dem ci police naan dañ koy liggéey muy sàcc. Nee naa la yoon xamul loolu. Waaw, loi mu amul lu ko mën a décider, lu loi jot dañ koy teg appliqué ko. Après nag bu génnee nag, bu fekkee ay ñaan yu ñu la war defal, ñu defal lay ñaan. Bu fekkee kooku dafa la war a baal, def jaar fa mu jaaroon ba mën koo dindi, mu dindi ko, ñu jéggal, mu jeex. Mais man sa kaay moom, wax dëgg fa Yàlla moom, ni la gars yi contacté doy na war trop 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 trop. Chaque jour ak kaay bi ngay indi. Sama papa da doon sàcc ak.
Xanaa ma bàyyi ko mbokki internet rek, su ko defee ku si nekk daal di si joxe sa xalaat. Alors moom ñoo ngi lay bàyyi nga tàggatoo, joxe sa mot de la fin.
Waaw, di la kontaanee bu baax moo kii yi nga may indil, te yi nga may indil, te mu sàcc yeeg, te mu ëmb léeg, te mu naafeq yi. Yàlla may naa de chaque jour daal maa ngi lay sant ci loolu. Waaye tamit internet tamit ñu ngi lay sant. Ndax lu kenn dul wax naan am na yaa fay indi. Waaw, vraiment Abuja sama Black Eagle bi waroon naa tegu fii, mais fàtte naa bu boisson.
Abuja moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Black Eagle boisson, muy boisson boo xamante ne bu bees tàq la ci Sénégal, boisson énergétique la. Muy boisson boo xamante ne boo ko dee naan moom, boo doon nelaw xamal ni da nga yeewu.
Di nga yeewu.
Ndax wax dëgg fi Yàlla tubaarkàlla, ki ko naan di nga sawar. Ñu koy jaajëfal bu baax Abuja. Vraiment di la kontaanee bu baax ci teew bi nga xamante ni teew nga fi tey, di la jaajëfal.
Alors sama gars yi, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
Merci beaucoup, jaajëf.